أعوذ بالله السميع العليم الباقي القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuubaa. Mbokk yi tëddi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci bisu Sëriñ Tuubaa bu tedd bi, bisu sant Sëriñ Tuubaa bi, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi borom bis bi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, xalif général des mourides, di ko ñaanal, di ko ziyaare, ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu àggale ko ci sago te mu fekkee ko te ànd ko moom. Noonu lañ koy ñaanalee njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal Cheikh Abul Baraka mu nekk ci buntu kër Cheikh Mahamadul Fadal ak njabootu Sëriñ Fadalu gépp. Noonu lañ koy ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ko ñaanal taalib yi, di ko ñaanal kilifa yi diine yi, di ko ñaanal Sénégal ak kilifa yépp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak ñun taalib yi yépp. Ñaan Yàlla defal ñu jàmm ak mucc ak wér ak xéewal, jële fi mbas mi. Di ndokkeel nag comité de pilotage bi nga xam ne ñoo yore journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, di leen ci sant, di leen ci gërëm. Xam naa cant ak gërëm geeg lépp sax Cheikh Ahmadou Mountakha moo ko moom, ndax moo ci joxe ndigal, te ndigal tàmbalee woon ca magam ju baax ja Cheikh Sidil Muxtaar, Yàlla yokk leeram. Moo ci njëkkoon a joxe ndigal ne bés bu ñu waree ba su dellu si nañ koy def, ba àdduna sépp di ko def léegi mu yaatu lool, tabarakallah. Ñu ciy fàttaliku sëñ Babacar Dieng mi nga xam ne bokk na ci ñi ko taxawaloon, indi woon ci ay xalaatam, dana ci def alalam, dana ci def taam, ak ñi ko ciy jàppale ñëpp rek gannaawam, ñu nekk ci kaw kuréel gi ñëpp rek, sëñ Ousmane Sané, sëñ Saar ak mbokk ci jàpp yëpp rek, damay bañ a lim di juum. Di leen ndokkeel ak ñi ci jàpp, góor ak jigéen, di leen ndokkeel, di leen sant, di leen gërëm. Te ñaan mbas mi nga xam ne moo lëmbi àdduna, Yàlla jële ko fekk jàmm, ba ñum dal Yàlla nañ ci wér, ñum jóbbu Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana yi gën a kawe, ñum dalagul Yàlla bu nu dal ci daraja Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla jëlee ci barkeb loolu mu woon. Loolee Sëñ Tuubaa ne woon antil shifaaka makaana daa'i wala tu'amilna bil ibtilaa'i. Kon Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, Yàlla ko Yàlla yemale fii te bu fi ñëwati ba faw ci barkeb Cheikh Al Khadim. Ñu sant bu baax a baax nag ci fekk yi ñu fekkewaat lii, ndax mooy ab lim ci ay édition yoo xam jàll na. Kon bu ñu Yàlla baaxee ñu fekke woon ko ak tal, Yàlla baaxee waat ñu ren ñu fekke ko ak tal, kon nañ ci sant di ci gërëm. Tey ñaan sunu borom may ñu ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñu fekkewaat ko at yu bari lool ci ak tal ak wér ak xéewal. Yàlla dafa def ma génn Sénégal, waaye sama xel mépp ngi foofu, te xam ne Sëriñ Tuubaa moom foo nekkee nekk ci ndigal la, yaa ngi Sëriñ Tuubaa. Kon bu ko defee rek ñu xam ngeen ren thème bi ngeen tànn moo doon, defe naa ne islam diine union la dans la diversité. Islam c'est une religion d'unité dans la diversité. Loolu day lu yàgg ci diine ji, ndax islam dafa nekk loo xam ne dafa apte pour tout lieu ak tout moment ak toutes les personnes. Kon dafa valable ci place yi, barab yëpp, valable ci waxtu yëpp, valable ci nit ñëpp. Koo gëm jëfe ko rek dal cay bokk. Te naka jekk islam mësul xam pensée unique, li ngeen di wax pensée unique, jël na ñëpp rek soloon ci mel ne mbedd rek, mel na kuy gurguru ak jur. Déedéet, islam dafa am tolérance, islam dafa am ubbeeku, islam dafa am diversité. Waaye diversité boobu nag day fekk day mel ne ak wuute, waaye du ak réeroo. Ixtilaaf la waaye du la xilaaf. Essentiel yi, fondamentaux yi ñoo ko bokk. Amul ñenn yenn ñaari jullit yu wuute ci ne Yàlla kenn la. Amul yenn ñaari jullit yu wuute ci ne julli juróom farata la. Amul yenn ñaari jullit yu wuute ci ne bu julli da nga kuy julli da nga jublu Makka. Amul yenn ñaari jullit yu wuute ci ne koor farata la. Amul yenn ñaari jullit yu wuute ci ne aji Makka farata la ci ko man. Amul yenn ñaari jullit yu wuute ci ne joxe asaka farata ci ko man. Détails yi nag mën na ci am ay wuute gis-gis, mais essentiel yi ak fondamentaux yi ñëpp ko bokk. Te sallallahu alayhi wa sallam mi waral lépp, kon mooy suñu royukaay, mooy suñu sëriñu sëriñ, ndax ñun taalibe murit Sëriñ Tuubaa suñu sëriñ. Sëriñ Tuubaa nag sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñam.
Sallallahu alayhi wa sallam moomee nag diggante ba mu dund, moo xam Makka la wala Madina, amu ci fenn foo xam ne mas naa dajale nit ñi solal ci benn mbedd. Kenn ku nekk rek ak nam lay jàppe, kenn ku nekk ak na muy doxee ak yow, waaye lépp ñoo ko bokk, muy islam bi di baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bañ na ko dem na ko ba ci ñaani sax na ko daan joxe daawul bokk, ndax dafa daan faj. Sëriñ bi nee na muhammadun tabibina al humami, waaw, fajkat bu xereñ bi, muhammadun tabibina al hakimi, am na fu mu ko wax ba tey, mooy fajkat bu ñaw bi, bu sew bi ay gis-gis. Nga xam ne nit daana ñëw ne ko, ma jox ci misaal rek, lu gën ci li Yàlla lu gën a bëgg ci jëf ji la Yàlla gën a bëgg. Nga xam ne état d'âme nit ñi bokkul. Am na ku ñëw ne ko lan moo jëf ji Yàlla gën a bëgg, mu ne ko julli ci waxtoom. Am na keneen ku ñëw ne ko jën jëf la Yàlla gën a bëgg, mu ne ko al jihaadu fi sabilillah, jihaad fi sabilillah. Am na keneen ku ñëw ne ko lan la Yàlla gën a bëgg jëf ci, mu ne ko birral waalidayni, warmaal sa ñaari waajur. Nga xam ne kenn ku nekk ci ñooña amoon nga maladie intérieure boo xam ne lii moo lay saafara. Li mu la wax boo ko defee ca gën a day mel ni médecin rek. Médecin du ñëw rek jël benn ordonnance, ku ñëw rek mu bindal la ko, ndax nit ñi bokkuñu âge, bokkuñu poids, bokkuñu ay maladie yu ñu jot, bokkuñu ay allergie yu ñu def, bokkuñu leen jot, bokkuñu. Kenn ku nekk lay faj. Boo jëloon benn garab nga jox ko fukki nit, maanaam ñoo xam am na ñoo xam buñ ko jëlee dañu leen faatu, am ñoo xam buñ ko jëlee danañ tane, am ñoo xam buñ ko jëlee danañ wér, am ñoo xam buñ ko jëlee mën naa compliqué ba indi leen effet secondaire yu indi yeneen feebar sax far. Kon nit ñi bokkuñu. Moo tax yonent bi ñu daan traité nit ñi bokkuñu. Te nit ñooñu nga boo seetee seen origine bokkutoon. Te ne boo xoolee day gis ku mel ne Abubakar Sadiq di ab arab bu dëkk Quraysh, dëkk Makka. Nga xool ku mel ni Bilal ibn Rabah di ab éthiopien, di suñu mbokk mu ñuul di éthiopien. Nga xool ku mel ni Suhayb nekk saxaabi, nekk romain, nga xam ne romain la, donc mën nga wax ne européen la. Nga xool Salman al Farisi, Salman jóge Perse, di persan, bu dee li ñuy wax léegi mooy li ñu tuddee Iran léegi, ku weex la, ku asiatique la, mais du arabe. Te teewul ñoom ñëpp dañoo formé woon une société homogène autour du prophète sallallahu alayhi wa sallam, société boo xam ne dañoo bokk lépp, bokk ndey, bokk baay. Yonent bi defoon ci ay muaxa, li ñuy wax muaxa mooy fraterniser yoo xam ne bi mu gàddayee Makka dem Madina, ñam fa fekk daf leen ñeen ji ansaar yi, mu ànd ak muhaajiroon yi. Muhaajiroon yi mooy immigré yi nga xam ñoo ànd ak moom gàddaay dem jóge Makka dem Madina. Ansaar yi sympathisants yi nga xam ñoo ko jàppale woon Madina. Ba mu da leen da caa def ak mbokkaale, day jël koo xam ne waa Makka la, mu boole ko kenn mu benn immigré, mu boole ko kenn ko dëkk Madina, ñu bokk lépp, séddoo seen alal, séddoo seen kër, séddoo seen tool. Dem nañ sax bay séddoo seen soxna. Da nga gis ko jógee Makka ñëw fekk ku jógee Madina, ñu yonent bi ne yéen ñaar yéen a bokk, yéen laa def ay mbokk. Mu jël mu yor ñaari soxna, mu ne ko sama ñaari soxna yi dama bëgg nga tànn ci koo bëgg, ma wàcc ko, ma bàyyi ko, mu jël iddaam, bu noppee nga takk ko muy sa soxna leelu doom. Kon bokk ak defar foofu la bokk. Te kon amoon na ay romain, amoon na ay persan, amoon na ay éthiopien di africain, amoon na ay arab. Waaye teewul ñoom ñëpp yonent bi dafa ne boole ci biir société musulmane bi. Ñu nekk Madina formé fa li Seydi Qutb bi tuddee al jiilul quraanil farid, génération coranique unique. Nga xam ne ñoom dañuy génération boo xam ne génération coranique lañ, alxuraan ji dox ci kaw suuf lañu. Ñoom saxaabi yooyu nga xam ne ñoo màgg ci rono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Adduna dox nag, islam di tasaaroo, ñëw Afrique du Nord, tasaaroo dem ba Europe, sud Europe, Portugal, dem ba Espagne, ba ci France, dem ba Sicile, ba ñëw Afrique du Nord, dem Asie, dem ba Chine, jëm ca kaw, dem ba Caucase. Donc nga xam dëkk yooyu yëpp islam tasaaroo na fa, dem ba Madagascar, tasaaroo ci àdduna si ba fu ne jullit yi nekk fi. Waaye teewut kenn ku nekk da nga am sa cosaan, kenn ku nekk am nga say aada, ak kenn ku nekk am nga sa spécificité, mais l'essentiel bi lañ bokk. Loolee xewoon ci yonente bi nag xew ci histoire islam bi ak fi islam jaar yëpp ba ci 18e siècle bi Sëñ Tuubaa feeñee, 19e siècle bi Sëñ Tuubaa feeñee 1853, dama dem ba créer mouridisme ca Mbàkke Kajoor. Murid gi tam bi mu ñëwee loola doxal, ndax xam nga ne fii suñu société bii ñu nekk dafa amoon ay xaaj, ay xaajalikoo yoo xam ne li ci ëpp ñàkk bokk liggéey ko waral. Métier yi nit ñi dañoo demoon ba ay waaso am fi, dem ba làmmiñ yi wuute, wax yi wuute, métier yi wuute, ñii di ay ñeeño, ñii di ay géer, ñii di borom métier, ñi naan dañ naan tëgg leen, ñi ay ràbb lañ, ñi ay wuude lañ, ñi ay lawbe lañ, ñi ay lii lañ, ñi ay laa lañ, ñi ay doomi soxna lañ, ñi ay gawlo lañ, ñi ay lii lañ. Waaye donc loolu mi ngi jóge ci la bindkat ba tuddee division du travail, division du travail boo xam ne moo indi dem ba indi ay classe sociale, classe sociale yooyu dem ba indi ay wuute.
Sëriñ Tuubaa nag bu ñëwee nga xam dafa dekkal lislaam, comme nga xam Madina Munawwara la sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, la yeesalaat rek, waaye su tarixa bu bees bi yujaddid sabil bi laa aydan aw alami. Sabil bi yoon wi la yeesalaat rek, yeesal goo xam ne du ànd ak mero, du ànd ak reyante, du ànd ak tur deret, bi laa aydan aw alami, du ànd ak coono, du ànd ak métit, day ànd ak jàmm, ànd ak xam-xam, ànd ak dal. Mu di xam-xam ak liggéey ak jikko yu rafet. Loolu la sëñ bi fondé yoonu murid. Wuute gu bari gi fi nekkoon yëpp, sëñ bi liggéey ci liggéey bu rëy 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 rëy. Nit ki foo mën a jógee, boo ñëwee li mu lay jàngal lenn la. Li muy jàngal ki nekk ci biir këram di deretam di leeram, loolu lay jàngal ki ñëw jébbalu si te jóge fu sori, ki nga xam ne sax bokkut ak moom waxin. Li muy jàngal ki liggéey bay ak sa, mu lay jàngal ki liggéey sàmm, mu lay jàngal ki liggéey ëw, mu lay jàngal ki liggéey tëgg, mu lay jàngal ki liggéeyee rabbu, mu lay jàngal ki liggéeyee gasiteen. Ndax loolu lépp rek menn njàngale mi lay jàng, parce que l'essentiel islam la lay jàngal. Demoon na sax ba métier yi nga xam ne ñii dañ daan def métier am loxo, ñi mën nañoo wax ne dañ di ay wuude di ràbb ak yi liggéey ci der, ñee doomi soxna di jàng alxuraan ak bindi téere. Sëñ bi demoon na ba ci révolution sociale bi mu def, ndax sëñ Tuubaa dafa def une révolution sociale par la culture. Révolution sociale mooy li fi nekkoon la jubbanti te xaddamut jaasi génnoon barama. Loolu la tuddee révolution sociale par la culture, te def ko nag par am njàngale. Nga xam njàngaleem islam la ko soppee. Njàngale mooy da ngeen di basé ci Yàlla, xam ne benn borom rek ngeen am, mooy suñu borom, muy Allah subhanahu wa taala. Benn roye képp ngeen am, te suñu borom li ñu fi indi leen rek moo tax mu indi ñu fi, ñu jaamu ko. Jaamu gi amul góor, amul jigéen, amul géwél, amul géer, amul gawlo, amul maabo, amul sëriñ, amul sàmm, amul baadoolo, amul tëgg, amul géer, amul leneen. Nit dëgg la Yàlla bind wala wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, mooy message bi. Yàlla kat nee na binduma nit ak jinne lu dul jaamu ma. Kon jaamu googu rek moom moo ñu fi indi, moo ñu fi bàyyi. Ni ñu koy jaamoo nag mooy ne ko sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Sëñ bi wax na ko ba tey, ku jaamu Yàlla da nga ko rëccu, ku ko jaamoo ci ni ko sallallahu alayhi wa sallam digal da nga ko rëccu, ndax la Yàlla kenn du ci nangu dara. Kon li ñuy def lépp dañ ko war a dëppale ak sunna, seet ko na ko yonent bi daan defee alayhi salaam, ñu defee ko noona. Suñ ko mënee wut noonu tam ñu yéenee ko noonu te fas ko defee noona. Loolu la Sëñ Tuubaa jàngale woon. Ba wax nañ ne am na misaal mu ci joxe, koo xam ne ci cosaan doomi soxna la woon. Xam nga boobu doomi soxna yi fi nekk ak ceddo yi ak sàmm yi ak ñeeño yi. Doomi soxna joo xam ne jàng alxuraan la baaxoo woon, ak ñeeño boo xam ne ëw la baaxoo woon. Mu jël, mu jàngaloo, fexe ba kenaan ëw mokkal alxuraan bind kaamil. Doomi soxna ja doonte jàng na itam, waaye mu fexe jàngaloo ko ëw ba mën a ëw. Mu jël doomi soxna ja mën a ëw, def loo ko jaafira. Jaafira mooy fi mooy cartable, genre cartable yi ñuy def alxuraan, li ma tuddee porte Coran, porte Coran comme li ñuy wax porte monnaie, porte document, moo tuddee ko pan porte Coran. Dañ koy ñëw moom yéen demal ci kaamil bi ñu dugg ci dugal di ko wattoo. Mu def loo ko, kon liggéeyu der la, liggéeyu loxo la. Mu def loo ko, te loolu wuudee ko daan def am ñeeño. Mu def loo ko doomi soxna koo xam ne géer la, doomi soxna la. Doomi soxna ci aw jaafira ji, mu binduloo kaamil wuude bi. Biñ ko indee ñoom ñaar, mu jël kaamilu wuude bi dugal ci jaafira doomi soxna ji, ne xotti naa baax. Xotti naa baax mooy def na révolution sociale, renversé naa mbir mi, xam ne ñun ñëpp bokk. Lii ay métier rek la, waaye taxul ñu wuute. Demoon ba lenn ci leeram mu bëggoon koo jox kenn koo xam ne dañoo mën a wax ñeeño la ki ko waxee, ndax dépassement bu mu dépassé woon yooyu ak ñàkk gu mu jàppoon, gu mu demoon ba xam ne ñëpp jaam Yàlla lañ, ndax moom ñëpp Yàlla la ci xool. Da jàpp ne alxalqu iyaalullah, mbindeef yëpp njabootu suñu borom lañ. Kon kii lii la, kii laa la, kii laa la, ak tolluwaay la rek, waaye jamono dox ba àgg ca, waaye du cosaan ci mbir yi. Te itam ay gàllankoor lay indi yoo xam ne nit ñëpp jaamu Yàlla lañ, jaamu Yàlla ñooyam fa Yàlla, dañoo war a bokk di jaamu Yàlla, bokk di bëggante te bokk soppante te bokk di dimbalante. Waaye taxut mu forcé ko, da ko daan jàngale, di ko doxe, di ci yar ñi muy yar. Nga xam ne ñi ku ñëw ku nekk du laaj ba xam ku jur, di laaj ko yar. Dana ko yar mbaa mu yarlu ko, mbaa mu yar jox ko kum yar, mu yarlu ko, def ci loo xam ne fu mu dem mën a jaxasoo ñooña. Kum jëflante la nga naw ko, kum jëflante la nga sopp ko, kum jëflante la nga wóolu ko. Kon loola mooy li nga xam ne moo fi xew ci àdduna si. Kon Sénégal naka jekk li fi nekk mooy nit ñi wuute nañ, waaye dañuy nekk benn.
Ndax wuute googu ak benn googu mooy doole ay mooy doole islam. Ndax ni ma ko waxee ci Madina Munawwara ak fa islam jaar, moo xam ca Damas la wala ca Bagdad wala ca Faas wala ca Madina Munawwara wala ca Caire wala ca Andalus muy Cordoba ak Ishbiliya, ñu koy wax Sevilla, ba ci Casablanca, ba ci Nouakchott, ba ci Touba gi, ba ci Njaaréem ak fu nekk ña fa nekk ngir diine, mag ñu baax ñi nga xam ñoo leen fa sosoon, dañ faa dajale ñu nit ñu bari ñu bokk ñu jóge ñu bokkul fu ñu jógee, waaye teewul leen boole woon la mooy leen li leen boole mooy lislaam, leen boole mooy diine ji, leen boole mooy alquran ji, leen boole mooy Kaaba ga, leen boole mooy roy sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk am nga sa làkk booy wax, kenn ku nekk am nga sa aada, kenn ku nekk am nga sa histoire, kenn ku nekk am nga sa cosaan, waaye teewul kenn ki la ñuy roy muy sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sénégal gi li muy tuuti tuuti, différence yi ci am doole la war a doon. Donc diversité bi am source de bul joxe doole la war a doon. Dafa dem loo xam ne day doole waxee doole, waaye warut a nekk luy tasaare. Dafa war a joxe doole waaye warut a tasaare. Dafa nekk ay enrichissement la war a doon, waaye warut a doon loo xam ne day taqale nit ñi. Kenn ku ne da nga indi sa apport, parce que dama ko waxee ci sallallahu alayhi wa sallam, ña nekkoon Madina, ñi jógee Rome te mooy Europe, ñi jógee Perse, ñi jógee Afrique, ñi jógee Asie googu, ñi di arab, ñi di ñu ñuul, ñi di ñu jaune, ñi di ñu weex, waaye yëpp ñu boole seen bopp muy benn, ñu def bloc, def benn communauté ci gannaaw sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko mag ñu baax ñi tëppoon Sëriñ Tuubaa defee woon tam. Ku ne ci réew mi am na foo jóge woon, ñi Saalum lañ jóge, ñi jóge Fuuta, ñi jóge Kajoor, ñi jóge Bawol, ñi jóge Jolof, ñi jóge Njaambur. Kenn ku nekk amoon cosaan, kenn ku nekk am sa amoon sa waxi bopp, kenn ku nekk amoon sa aada, waaye ñu bàyyi ñu jël loolu lépp nag téye ko ñëw topp sëriñ bi, sëriñ boole leen ci, boole leen benn buum, muy buumu lislaam, muy buumu soppante, muy buumu bëggante, muy buumu wormaalante ngir Yàlla. Kon Sénégal loolu la ñu xam, la ñu xam. Bu ko defee bu ñu fekkee déggee fan yi am yu ñuy gis ak ñuy dégg, dañoo xam ne rek seetaan na ci dugg ak ñu ñàkk ak ñu xamul ak ñu cuune. Waaye réewum Sénégal moom dañoo yàgg ci homogénéité. Nit ñi buñ bokkul cosaan, buñ bokkul ay làkk, buñ bokkul ay aada, itam am nañu tolérance su mën a dégglante, mën a jëflante, mën a dimbalante, ba suñ mag ñu baax ña créé ci biir famille yi ay kal, créé ci ak doom bàjjen ak doomu nijaay. Nga xam ne nit ki bu fekkee sa doomu nijaay la, ci biir famille loolu tàmbalee, sa doomu nijaay ak sa doomu bàjjen lu ne mën nga ko waxante ci kaw, kenn du mer. Ñu créé ko ci biir kal yi, kal yi sant yi, Njaay, Jóob, Mbàkke, Ndaw, Géey, Jaw, dégg nga, Jóob, Njaay, noonu nga ko mën a toppee ba lu baree bari sant bu nekk am nga kal kenn wala da koy ëpp sax. Nga xam ne bu ngeen tasee loolu day daal nekk lien bu leen boole. Yow Jóob nga sant, ki sant Njaay, ki Mbàkke la sant, ki sant Ndaw, ki Mbàkke la sant, ki sant Busa, ki Fay la sant, ki sant Juuf, ki Jóob la sant, ki sant Njaay. Da ngeen daal am lu leen daal di boole. Yaa ñàkk, yaa bëgg lekk, yaa ñaaw, yaa rëy biir, na nga mën a kaf, mën a wax li ngeen bëggante, gêne du am, complexe du am, ngeen mën a am jàmm. Daal mel nañu bokk lépp, mel nañu xamante woon bu yàgg. Yemaloon ko ci loolu, ñu dugal ko ci xeet yi, diggante séeréer ak joola, diggante séeréer ak tukulóor, diggante joola ak tukulóor, diggante waaw, nga xam ne ku ci ne boo gisee sa moroom da nga ko daal sañ wax ci de. Kon day am, kon lien bi day am ci biir famille bi, am ci biir sant yi, am ci biir waaso yi, te lépp pour bëgg ñu nekk benn. Kenn ku nekk garde sa personnalité, kenn ku nekk garde sa histoire, kenn ku nekk garde sa aada, sa cosaan, sa wax, waaye du tee nga war mën a ko ca des. Te ak ubbi ko dal am seen diggante. Bu ngeen gisee lu neex ci kaf mën nga koo wax, waaye kenn du ca mer, nga xam ne leen boole moo ëpp leen xàjjale. Loolu di doolee Sénégal goo xam ne Yàlla dafa Sénégal rek la am. Bu doon wër ci réew yi xeeti kal yu mel noonu, li ñuy wax parenté par cousinage, parce que Sénégal lañ koy gis. Waaw, joolaa bi ak wolof bi, joolaa bi ak tukulóor bi, tukulóor bi ak séeréer bi, séeréer bi ak saraxule bi, mu dem ba ci région yi tax kalante da ci am, bool bool bi ak njaambur njaambur bi, bool bool bi ak saalum saalum bi, saalum saalum bi ak joor joor bi, dégg nga, gànjool gànjool bi ak capverdien bi. Donc nga xam ne yëpp ay kalante da ci am yoo xam ne day la paix sociale, nga xam ne jàmm ji lay consolider, moom lay dëgëral, moom lay tasaare, moom lay dëgëral ci diggante xeet yi, ci diggante sant yi, ci diggante bu dee dem ba ci wàcc ba ci biir famille yi, Am doomi ndey ak doomi nijaay ak doomi bàjjan, loolu di kalante bu rafet boo xam ne famille bu nekk am na ci, te loolu da yooyu yëpp daanaka Sénégal lañ ko gis. Kon loolu Sénégal dañoo ñëw adapté islam ci suñu aada, mais fekkoon fi aada yu rafet tam yoo xam islam bañu ko, ndax xëy na loolu bu amul ci arab yi, amul ci démb islam ji tam, mais islam du ko bañ ndax lu rafet la. Ku sant Jóob kalante ku sant Njaay, ku sant Mbàkke salante ku sant Ndaw, ku sant Faal kalante ku sant Jeng, ku sant Jeng kalante ku sant Gay, loolu luy rafet la, luy rafetal ak bokk la, luy rafetal ak ànd la, lu yéwénal bennoo bi, lu yéwénal dund gi la. Kooku islam du ko dàq. Lépp jàmm, ndax islam diine jàmm la, ndax bañ na ko ba tudd islam, al islam mina salaam, mooy jàmm. Kon jébbal suñu lépp Yàlla ngir am jàmm tey, ngir am jàmm ëllëg. Kon bu ko defee Sëñ Tuubaa mi nga xam ne léppam jàmm la, nga xam dafa jàmmee jàmme jàmm ba ay mënal lu ko dara ndax jàmmee ko ëpp. Moo tax bi mu tàbbee ci loxoy noon yi, ñu di noonam tubaab yi yóbbu ko def ko lu ne, jéem lu ne, moom nettali na ko ne tubaab yi lu ne jéem nañ ko waaye neewuñu rafet ma saraf. Te loolu la indi waxtaan moom maam Thierno tedd ma la ko waxoon, ne ko Ibrahima di fii ñu demoon ba ñëw ëllëg si biir kenn ci yéen du fa jóge rus, ndax noon kenn du fa dem, kenn ci yéen du fa dem rus, ndax noon bi de lu ne jéem na ko waaye neewuñu kon kenn ci yéen du fa dem ëllëg, kenn ci yéen du dem Côte d'Ivoire, maa nga dem Grand Bassam, maa nga dem Congo, maa nga dem Gabon, gis fi Sëñ Tuubaa de Sëñ Tuubaa aussi def fii lenn loo xam ne nangam ak nangam, lenn lu ñuy xebete mbaa lu ñu koy mën a jamee mosu ko def, te def leen woon dara lu dul di wax allah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah Abdullahi wa xadim rasuli, jaamu Yàlla liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne ko defee amee. Ndax xam nañ ne boobu li tubaab yi bëgg ñoo coloniser, bëgg ñoo yàq suñuy xel, bëgg ñoo suufeel, bëgg ñoo doyadil, bu Sëñ Tuubaa taxawalee lim bëgg indi fi islam duñ ko mën a am, ndax dana tax ñu xam ñooy ñan, dana tax ñu gëm suñu bopp, dana tax ñu gëm Yàlla, xam ne tubaab yi bu ñu yore doole itam Yàlla leen ko dénk, waaye dalu dëgg Yàlla ko yor, waaye gëmuñ gënuñu ñu, ndax Yàlla leen bind weexal leen, Yàlla bind ñu ñuulal leen. Ku ñuul gënul ko weex, ku weex gënul ko ñuul. Bu ko Sëñ Tuubaa bind booba li ñuy wax négritude ak yi kenn xamu ñu koy wax boobu juddooguñ, seen i maay seen i baay juddooguñ, loolu yàgg na lool. Kon bu ko defee rek ñoo xam ne diversité moom dans la l'unité dans la diversité yàgg na fi, te loolu mooy suñu taar, mooy taaru diine ji, mooy taaru Sénégal. Dañuy ñaan Yàlla sàmmal ñu ko, ñu yàgg ci lool, dund ko, gën koo dund, te lépp loo xam ne ay tayaaraat la, maanaam ay courant la yoo xam ne day jéem a samp loolu ci réew mi, ñu xeex ko jëlee ko fi, te xam ne xamuñu ko Sénégal. Tolérance boobu dafa dem ba ci wàllu diine yi. Gis nga Sénégal day dëkk ba réew moo xam ne li ñu xam mooy réewum tolérance la. Ndax damay wax ne bu ngeen seetloo néew na ci àdduna nga gis réew moo xam ne 95% wala 98% ay jullit lañ. Téeméer boo jël 98 ay jullit lañ. Ñu am président chrétien, te am na foofu Sénégal, moo di président Léopold Sédar Senghor, xam ngeen ko, 1960 1981 mu jiite Sénégal, te catholique la, te li ëpp ci Sénégal yi ay jullit lañ, te kenn mësu ko posé, mësu posé problème. Loolu benn benn yu contre, te loolu nekk jëkk moom politique ànd, nit ñi ànd ak yow 100% moom mënta am fenn, mësta am fenn ci àdduna, te doo am itam, ndax nit ñi dañoo wuti, mais teewut Yàlla dogal na mu jiite Sénégal 20 at ak nangam ba noppi di catholique, te li ëpp ci Sénégal yi di jullit. Kon loolu dañ ci war a sant Yàlla, xam ne tolérance boobu bariwul fu mu am ci àdduna. Nga xool Sénégal am na ci gox yoo xam ne fii ne boo fa demee da ngay fekk genn kër, benn njaboot, ñu nekk jullit, ñu nekk chrétien. Bu dimanche ñu àndandoo dem ci église yi di ko defar, di ko tabax bu ñu ko waree tabax, di ko seetal bu ñu ko waree seetal, dem ci bàmmeel yi ak cimetière yi. Bu dee cimetière musulman ñu ànd bale ko defar ko, bu dee cimetière chrétien ñu ànd bale ko defar ko. Te ñi ay jullit lañ, ñi di chrétien. Naka noonu la ñuy defee bisu àjjuma ci jàkka yi ak jumaa yi. Am na foofu Sénégal jumaa yoo xam ne boo demee da ngay fekk kenn njaboot, ñi di jullit, ñi di catholique wala ñi di chrétien. Te bu ñuy tabax jumaa ñëpp ciy dem, chrétien yi dañ cey jàpp, jullit yi jàpp ci. Loolu di exemple yoo xam ne bu ko àdduna xamoon dana ci gën a noo Sénégal, te kenn mës a dégg coow, te loolu bariwul fu mu am ci àdduna. Gis nañ fa famille yu bari yoo xam ne noonu la, ñii dañuy nekk ay jullit, ñi nekk ay chrétien, mais bu Pentecôte ñëwee wala seen fête yi wala seen crème yi ñëw, seen ngalax yooyu ñuy def dañ ciy sédd jullit yi di ci jëfandiku, ñuy demalante di ndokkalante. Bu Korité ñëwee jullit yi di leen sédd, bu Tabaski ñëwee jullit yi di sédd chrétien yi, ñuy demalante di dikk. Loolu lépp unité la dans la diversité, mooy tolérance bi. Da ngay nangu kenn li mu doon, ke mu nangul la ko, yow itam nga nangul ko li mu doon. Te sallallahu alayhi wa sallam moom mooy modèle bu rëy bi ci solidarité ak tolérance ak woyof ak ubbeeku. Ndax téere yi dañuy nettali ne moom sallallahu alayhi wa sallam am na lu ñuy wax dera. Dera mooy protège yooyu ñuy daan xam nga bu njëkk ñu daan xeex ay fett ak ay jaas yi. Am na lu ñu daan sol loo xam ne xaw ma ne mbubu weñ.
Yonent bi am na téere yu nettali ne bi muy génn àdduna sallallahu alayhi wa sallam te am 63 ans, am na bu mu ci amoon boo xam ne daf ko tayle woon benn juif, am lu ko juif bi lebal, mu tayle ko mu ba weñ woowu. Ndax mu weñ boobu valeur la, ndax bu xeex amee buy dem moom ngay sol pour bu ñu lay dóor jaas wala bu ñu lay sànni fet du la mën a jëm, ndax weñ moo lay protégé. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam tuwuffiya wa dir'uhu marhun inda yahudi. Kon loolu tolérance lay wane. Moom jullit la, mooy jullit bu njëkk bi, mooy diine ji moo koy wane, mooy modèle bi. Waaye teewul dana jëflante juif yi, dana jëflante chrétiens yi. Ba dama ci nekk toujours ne dafa am benn délégation bu ñu mës naa ñëw Madina, jógee Najran. Najran benn dëkk la ci Arabie Saoudite, dafa amoon ay chrétiens yu fa dëkk, ñëw seet seen ko Madina. Bu ñu fanaanee bët di dimanche, ñu war a def messe, am problème, ndax Madina dëkk jullit la. Si yonent ba ñëw màggal ko, tuddee ko Madina, mi ngi tuddoon Yathrib, Yathrib la tuddoon, mais sallallahu alayhi wa sallam ko soppi tuddee ko Madina. Huwa alladi haajara lil madina bi amri diinihi fa bi amri rabbihi fa saana diina. Huwa alladi haajara lil madina bi idni rabbihi fa saana diina, bi amri rabbihi fa saana diina la Sëñ Tuubaa wax. Mu ne mooy yonent bi nga xam dafa gàddaay dem Madina ci ndigalul boroomam, moom ndigalul boroomam nag ci la sàmme diineem. Ba yonent ba mu nekkee Madina googu, am na délégation bu jógee dëkk bu ñuy wax Najraan. Ba ñu fa ñëwee fanaan bët set di dimanche, ñu war def seen messe, jaaxal, xamuñu fu ñu koy def. Bañ ko ngun-ngunee ba màgg ci yonent bi, da leen fu ngeen koy def fu sama jumaa ji, man maa leen gën a yey ci Isa, ndax sama mbokkum yonent la, dem leen ñu ubbi leen jumaa ji, ngeen def seen messe jumaa ji. Nga xool boobu foofu fi la tolérance mën a yem. Nga imaginer jumaa yi Sénégal fi ñu toll, ku ci demoon benn jumaa nga ne léegi damay may mbokk chrétien ñuy def messe, dañaa la yow da ngaa wérul xanaa, te fekk du dara, mën naa am islam nangu na ko. Donc tolérance googu dafa nekk au niveau li may wax horizontal ak niveau vertical ci diine. Au niveau horizontal, li mu jublu mooy diine yi bokkul. Man ngaa nekk chrétien mais am ay xaritu jullit, man nga nekk ay jullit am ay xaritu chrétien, man nga nekk jullit am ay xaritu juif. Kooku suñ tolérance am na fa Sénégal ba tey. Au niveau horizontal mooy turuq yi. Sénégal dafa am lu ñuy wax turuq suufiya, tariqa yi. Da ngay nekk taalibe murit, ki nekk taalibe tijaan, ki nekk taalibe xaadir, ki nekk taalibe laayeen, ki nekk ibadu rahman, ki nekk taalibe xaadir. Yéen ñëpp ngeen di jëflante. Léegi sax tariqa al qadiriya al burshishi am na Sénégal ak yeneen tariqa, waaye yooyu fi gën a siiw tijaan yi ak murid yi ak xaadir yi ak laayeen yi ñoo fa gën a siiw, xëy na ak ibadu rahman, waaye ñëpp a jëflante. Bu xew amee ñëpp cay dem, bu xew-xew amee xëy na léeg-léeg ñu wute ci date yi ñuy célébrer événement yi, waaye teewul ku ne da ngay respecter sa morom na nga ko def. Ñi mën nañu julli te ñuy julli ëllëg, waaye la koy def si yoon du ci nekk, nangul nga ko yow, bu ëllëgee booy julli mu nangul la ko, jàmm jàmm na ñooyu. Kon Sénégal réew tolérance lañ ko xamee, loolu lañ ko sàmm te xam ne valeur bu modèle la ba nag ci àdduna si. Benn ndab nga fekk ci jullit ak chrétien di lekk, am na réew yoo xam doo ko fa gis. Benn kër nga fekk ñi di jullit ñi di chrétien, am na réew yoo xam doo ko fa gis, duñ bokk de kër mukk ci àdduna. Bu dee bokk tam ñi dañuy dëkk fële, ñi dëkk fële. Sénégal gu gis nañ ko. Benn réew nga gis ñit ñi àndandoo tabax jumaa te ñi di jullit ñi di chrétien, loolu fi ba am ci àdduna si bariwul. Nga gis ñuy tabax église, ñi di jullit ñi di chrétien ñu àndandoo def ko, fi am bariwul. Benn événement nga gis ay nit toog, ñi bokk ci bi tarixa, ñi bokk ci bi tarixa, ñu àndandoo di ko def, am na foo xam ne amu fa. Bu kii nekkee lii, kii nekk lee, kii nekk chia ni kii nekk sunna, wala kii nekk tijaan, kii nekk xaadir, duñ bokk jotaay yu mel noonu. Xëy na mën nañoo maslaa ci kaw ni, waaye am na loo xam ne ko fa. Sénégal am na jotaay yoo xam boo demee doo xam kii lu mu doon ak kii lu mu doon. Tuubaa bu xewlee, dëkk yi délégation dañuy jóge fu ne ci kër tarixa yi di ñëw. Bu Tiwaawan xewlee noonu, dañuy jóge fu ne ci kër yi dafa dem. Bu Madina Baye xewlee, wala Léona Niassène, wala Léona Kaneen, wala Njaasaan xewle, wala Ngumba Ngeewul xewle, wala Nimzaar xewle ci Mauritanie, fu ne lañu délégation yi jóge dem fa. Te murid yi ñëw, Tijaan yi ñëw, Xaadir yi ñëw, Ibaadu Rahmaan yi ñëw, Naqshbandi yi ñëw, ñëpp ñëw. Kon loola mooy taaru l'islam bi Sénégal, mooy li ñu war a préserver, mooy li ñu war a jàpp ko, sàmm ko, te xam ne mooy li nga xam ne mooy moom lañ mooy spécificité sénégalaise. Te am na réew yoo xam ne loolu amu ko, am na loolu amu fa. Biir xeet yi, waaso yi, da ngeen fu ne leen di fekk. Mënoon waaso yi da ngeen di fekk wolof yi, da ngeen di fekk Fuuta, fekk tukulóor yi Bawal, fekk tukulóor yi Siin, fekk séréer yi Fuuta, fekk leen Casamance. Casamance di ci modèle boo xam ne boo demee melting pot la, ñëpp fa nekk. Wolof nga fa, Mankaaña nga fa, Soose nga fa, Joolaa nga fa, tukulóor nga fa, séeréer nga fa, lépp nga fa, naara nga fa, lépp ñu bokk liñ bokk. Kon loolu mooy diversité ci Sénégal boo xam ne dañ ko war a jàpp, préserver, jàpp ko, sàmm ko, te ci ñaan Yàlla téyel ñu ko, laqal ñu ko fa yàq yëggul, seytaane bañ ci am yoon. Bëgguñu gën a guddal ndax jotaay bu yàgg bi ak it programme yu xat yi.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñu fekk ko at yu bari lool, te Yàlla jëlee fi mbas mi, te Yàlla yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des mourides, ba li muy liggéey ak li mu symbole Sëñ Tuubaa lépp ci liggéey, Yàlla jàppale ko ba mu àggale ko ci sago te nu fekk ko te ànd ko moom. Noonu lañ ko ñaanee kilifa diine yëpp nag, tarixa yi ñu mën a bokk ak fu ñu mën a jiite diine rek, mooy ñu leen ko ñaanal, di ko ñaanal seen njaboot, di ko ñaanal Sénégal gépp, di ko ñaanal waa Sénégal, kilifa diine yi, kilifa àdduna yi, ndax itam liggéey benn la, ndax kilifa diine, kilifa àdduna yëpp seen liggéey mooy liggéeyal njaboot gi. Njaboot gi genn njaboot gee njabootu Sénégal la. Kon à travers le Sénégal tam njabootu àdduna si la. Kon njabootu Sénégal goo nga xam ne tax di liggéey ci wàllu àdduna, te islam amul àdduna ak diine, loolu xajje la boo xam ne tubaab yoo ko fi indi rek, waaye liggéey bi benn la, mooy liggéeyal njaboot gi. Te al xalqu iyaalullah, njaboot gi mooy xalq, mooy créature bi, mooy nit ñi. Ndax gouvernement bu ñu koy wax, tabax yi taxut, wala xar yi ak bëy yi ak oto yi, de nit ñee tax. Oto yi ak kër yi ak hôpitaux yi ak yoon yi yëpp, moo xam yoonu suuf la wala yoonu avion la wala yoonu ndox la, lépp pour defar confort nit ñi ak ñu am jàmm la tax. Kon liggéeyal nit ñi tax ñu koy def. Li ñuy def lépp ci école ak université ak institut ak centre de formation ak lépp pour liggéeyal nit ñi tax. Kon nit ñi moo tax ñu am fa. Di kër diine itam ay daara la. Li ko taxoon a jóg du woon xëccoo, du woon concurrence, du woon werante, déedéet, defar nit la. Déedéet, booy defar nit ñi day am foo tàmbalee. Kenn mënut a jóg defarandoo ñëpp. Da ngay tàmbalee fenn, kee tàmbalee fenn, kee tàmbalee fenn, waaye lépp kenn defar gee. Mooy defar nit ba mu jub, topp Yàlla, nekk ci li ko war, maanu ci ak tooñ, defaru ëllëg lu muy def sédd ci Yàlla, di jaamu Yàlla, xam ne loolu ko fi indi, boole kooku ak njub, boole kooku ak maandu, boole kooku noppi, boole kooku bañ a dugg ci lu yoonam nekkul, ba defaru, defar àddunaam ngir waajale ko àllaaxiram. Loolu mooy war tax a jóg kër diine yi. Yëngu àdduna bi, li ñu ci yëngu àdduna itam mooy activité politique yi, leen tax a jóg mooy loolu. Defar nit ñi rek, jàngal leen, ku feebar ñu faj la, ku bëgg foo dëkk ñu fexe ba am foo dëkk, ku bëgg tukki ñu fexe ba am foo jaar, am loo dugg, am yoonu baax boo jaar, moo xam yoonu avion la wala mu yoonu suuf wala yoonu géej wala mën a doon, nga am jàmm, am sécurité, boo bëggee faju faju, boo bëggee loo xewloo xewloo, wér gu yaram. Loolu moo leen tax a jóg. Waaye du caageenu tabax yi wala garab yi wala fas yi wala xar yi, nit ñi leen tax a jóg. Kon tool bi benn la, liggéey bi benn la, mooy liggéeyal nit ñi. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale, Yàlla faj aajo yëpp rek, Yàlla jàppale ñu ci lii ñu taxawal biir Sëñ Tuubaa bi nga xam ne sant ko ñëpp la war, ñu yàgg ko santam, nangu ñu sant gi ci barkeem ak mbaaxam ak ngëneelam ak yërmandeem. Yàlla sàmmal ñu suñu réew, sàmmal ñu réew ñu wër ñëpp, te may ñu jàmm, may ñu xéewal, may ñu mucc ci barkeem Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu ci guddal gi, xër la rek ak xaw sori tax ñu ñewante leen, waaye suñu xel jógul foofu. Xam ne sori nañ waaye jege nañ, ndax ñu ngi bokk yéen liggéey bi fi ngeen koy tàmbali ba fi ngeen koy daanele. Yàlla nañu sëñ bi nangul lépp rek. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.